تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbana la tusigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci turu Ittihaadu Madarisil Qur'aniya li baldati Ngay, muy ak mbootaay goo xam ne dafa lënkale jàngalekati alquran yi nekk ci commune bi nga xam ne mooy commune Ngay. Saa borom baaxeenu ci mbaaxam nga ak tedd nga am ja, def ci sunuy xel ne ay nit de fépp fu nu nekk te am pas-pasu liggéeyal Yàlla, rawatina lu toll ni alquran, war nañoo jéem a bennoo. Loolee lu mu gàtt gàtt lee mu man mat na 3 at ba lu ko fare kaw. Yàlla dimbale nu daaw nu amoon xalaatu dajale nag commune bépp, yëg leen ne leen jàngalekati alquran yi nekk ci commune bi kat am nañ ak mbootaay. Bi ñu nekkee ci biir dëkk dëkkaan yi, lii lañ fi nekke woon, muy alquran ji xale yi doon jàng léegi. Waaye mu mel ni macha Allah, xale yi noo ngi leen di sant bu baax. Ku xam dara ci alquran, bi nga fi toogee ba tey, da nga xam ne commune bi am na avenir ci alquran. Man xale bi wàcc léegi, dama bëggoon rek ñu toog ñun ñëpp déglu ko muy jàng ba tisbaar jot ñu ñaan, ndax Yàlla xam na ne yëngal na man bu baax a baax a baax sama biir. Alquran mooy loo xam ne, bokk yi, su fekkee ne yëg nañ tolluwaay bi ko Yàlla wàcce ci sunu biir, nun ñëpp danañu gën a yëngu nag te takkuwaat te liggéeyal Yàlla ci biir téereem bii. Moom dong mooy téere bi nga xam ne boo ko dee xool di am tuyaaba. Kaamil bii rek, kaamil bi nii mu tegee rek, nga di ko xool di am tuyaaba. Boo ko dee jàng di am tuyaaba. Boo ko dee déglu di am tuyaaba. Boo soppee sax ka koy jàng di am tuyaaba. Boo ko dimbalee sax am tuyaaba. Mooy téere boo xam ne lu waay def ci moom Yàlla fay la. Benn rek la, mooy ki nga xam ne nun ñii ñëpp tey kuñ ci laajoon ana lan mooy li bàyyi koo fa Yàlla, te keroog ba mu fa jógee ba fii may wax ak yow dara yokkuwu ci, dara wàññiku, yëkkatil kaamilu alxuraan ne mi ngi nii. Lii mooy li nga xam ne leetar la bu Yàlla bind umma bi. Nun ñëpp nu war a def yitte ci jàng ko. Ku Yàlla defal tawféex yi nga mën koo jàng, alhamdulillahi rabbil alamin. Ku Yàlla nattu ba mënoo koo jàng, ngalla waaye wutal ku la ko mën a jàngal. Leetar kat buñ la ko joxee, la wala war ca leetar ba du lem ko rek denc ko, da nga koy wut a xam. Te loolu mooy alxuraan, bokk yi. Yéen nag na ngeen xam ne am ngeen tawfeex, ndax commune bi lim ëppee 20 dëkk ak nangam bëriwut, am déet monsieur le maire? 26 villages la. Te fii may wax ak yow, daara yi ñu ngi ci 20 daara. Kon loolu dëgg dëgg dëgg, su fekkoon de communes yi ci réew mi yëpp mel nañ ni commune Ngay bi, dañuy wax ne kon njàngum alxuraan ci Sénégal dana dem 80% ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, loolu ab jéego la. Kon nag maa ngi leen ciy soññ, ñi ko amagut nañ def yitte ci am ko, waaye ñi ko am nañ ko téye. Sunu objectif muy jubluwaay bi nga xam ne moom la mbootaay gi yor nag du lenn lu weesu dimbalante ngir jëm Yàlla. Kenn ku nekk ndimbal loolu nag, buñ ko waxee nun, buñ xëyee daje rek bokk ab jataay waxtaan, buñ fa jógee dimbalante nañ. Kenn ku nekk da nga soññ sa morom, waaye ñi ngi luññutu ci suñuy biir di jéem a xam lan mooy suñuy yitte. Yitte yi sëriñ daara bi, Yitte dongab daara bi ba ci yitte yi waajuri dongab daara bi. Loolu na ngeen ko xam, xam ne bu ñu fi jógee ba keroog ñu fiy dellusiwaat, dëkk bu nga xamante ne bii Yàlla dogal na sax ñaari nit amante fa ab diggante bu jaaduwut, ka ca gën a woyof wa ka ca gën a bëgg lu baax na dem ci sëñ daara ba fa nekk ne ko diw ak diw mii kat seen nekkin bu jaaduwut ndax nangam ak nangam. Moom bu nu ko jàmbat see, insha Allahu taala danañ ca sol ay dàll ba diggante boobee dana yéwén. Te loolu liggéey la bu rëy boo xam ne su ko ñépp amoon, jàmm dana dellusiwaat ci réew mi. Loolu yemuñu ca, waaye képp koo xam ne soxla nga ndimbal loo xam ne lu nuy wax la mbaa lu nuy def, nga ñëw ci ñun, kenn ci ñun jàmbat ko, bis bu ñu dajee mu jàmbat si ne diw sàngam kat soxla woon na ndimbal nangam ak nangam, ndimbal loolee lu mu mën a doon danañu te def suñu kem kàttan. Te dañuy wax ne ku def li nga mën wàcc, waaye na ngeen xam ne jubluwaayu sëriñ daara yi du rek toog ca daara ja jàngal xale yi ñu man alxuraan, alxuraan kese, déedéet. Jubluwaayu defarkat lañ war a doon ci biir commune bi, ci lépp loo xam ne lu ñu gis la luy yàq, moo xam loola madda la, moo xam maanaa la. Loolu ñu ngi leen koy yëgal. Kon nag lu paase tey, bépp dëkk boo xam ne nit ku baax gis na fa ab diggante boo xam ne bu jaaduwut, na ko jàmbat ka ko gën a jege ci ñun. Kookee dana ko indi fa nun, buñ bokkee buñ ca waxtaanee, jàpp naa ne buñ jógee insha Allahu taala loolee dana fa jógee. Te Yàlla kenn defalu ko lu gën defar diggante yi. Seytaane nga xam ne moom li ko gënal ci àdduna mooy nit ñu tàqali ko. Dañoo wax ne bu xëyee day fab ab séesam teg, woo ñi koy jàppale, ay doomam ak i surgaam ak yépp ñu toog. Mu ne yow dama lay yebal dëkk sàngam, boo demee na nga fa yendoo yàq ba ngoon nga indil ma ban résultat nga fa indi. Noonu lay def, kii dem Ngay, kii dem Cinc, kii dem Ñaaxeen, kii dem Yësi, ba dëkk bi daj. Bu ngoon jotee nag, bu jëlaatee siis bi ñëw, gars yi ñi nga xam ne ñoo waroon ñoo xëyoon ñëw nag di ko rendre compte, mu war a yebalaat ñeneen ñu dox ci guddi gi. Day déglu ka demoon Yësi ne ko yow loo fa def? Mu ne man day dem naa Yësi, fekkoon naa fa Maam Mbay muy ku baax, di ab sëñ daara, di ab imaam. Moom de fexe naa ba keesu waa dëkk bañ ko joxoon lekk na ko bay fi mu ne ña ngi koy ŋawtu ŋawtee. Xanaa loolu lu bon a bon la. Waaye seytaane da koy bëmax mu daanu ba jaaxaan ne ko cëm, yow de defoo tus. Keneen jóge Ñaaxeen, mu ne ko yow loo fa def? Mu ne man de demoon naa Ñaaxeen fekk fa sëñ Xalil, mu nekk fa doon jéem a góorgóorlu ci alxuraan, nit ñëpp yaakaar ko, fexe naa ba ñu ngi koy tudd ci soxna sàngam. Mu bëmax ko mu daanu ne ko cëm, yow de defoo dara. Diw jóge Gànjool ne ko yow loo fa def yow? Mu ne ko man dey fekkoon naa fa diw ak diw ñu bëggante woon ba ñëpp xam ne bëggante nañ, fexe naa ba def ci seen xol ya lu leen tàqale ba ñu ngay bëgg a rayante. Seytaane danaan bëreet yëkkati waajooju taf ko ci dënnam ne ko hakaza la anta ant, dëgg dëgg yow yaay waaja, daal di koy fóon akolaat ne ko yow mii nag yaa ma tax a jóg. Kon nag loolu li ngeen ciy déggee mooy seytaane liggéeyam bi gën a màgg ci àdduna mooy tàqale nit ñi. Ku bëgg ku bàyyi julli baax na, ku bàyyi woor baax na, ku bàyyi leneen baax na pour moom, waaye nag li ko gënal mooy ñaari jullit yu àndoon ba yàgg ñu tàqali ko. Kon nag bokk yi, sunu commune bii lépp lu fi dut noonu nanu ko réparer insha Allahu taala, te mën nañ. Kon docteur, yow mi nga xam ne yow la Yàlla teg ci bopp bi ak président ak chef de village yi nekk ci village yi, noo ngi leen di jàmbat ne leen njàmbati commune bi na yegsi fi noonu. Bu yegsee fi noonu insha Allahu taala, ba ci Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ba ca Cheikh Mouhamad Al Mansour, dana sunuy tànk joti na fa, te bu nu leen waxee danañu déglu, te jàpp naa ne yàqu gu toll noonu amagu fi. Kon nag mbokk yi, loolu mooy jubluwaayu ittihaad bii ñu nekk. Macha Allahu taala, noo ngi sant bu baax, di sant waa dëkk bi, ndax ñoom dëkk bi man kenn laa ci dëkk bi. Sama ndey fii la dëkk, sama maam fii la dëkk. Ngay buñ ko tuddee, ña xamoon Ngay ci histoire leneen la seen xel doon dem, waaye nag maa alhamdulillahi rabbil alamin, la doon xew ci pénc mii démb, ku leen yeewoon tey ne leen alquran a ngay jolli ci seen pénc mi, danañ bég lool, te xam naa ne fa ñu nekk bég nañ ñoom ñëpp, ndax yëg nañ jataay bi.
Nag yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ci dëkk bi, na ngeen xam ne am ngeen tawfeex. Li ma bëgg a wax lépp bari na, waaye du xaj, ndax Oustaz Muxtaar mi ngi nii toog, te bu jëlee kàddu danañu xam ne li mu war a wax xam na ko te mën na ko, macha Allahu taala. Liñ leen di wax ci moom rek, ndongal Serigne Saliou la, moo def ci moom lépp. Buñ doon wax fi ngay jaar, daanaka jaar waayam yëpp mooy Serigne Saliou. Waaye nag dafa xaw a doon junne, ndax man xam naa ñi jaar ci Sëñ Saliou, waaye li ma xam ci moom moom dëgg dëgg damaa xam naa dañ ko yenkeewal kon. Waaw, kon nag na ko ñëpp déglu. Kii lay waxtaane, wala boog bokk na ci li muy waxtaane mooy kii yàq gi nga xam ne mi ngi koy def ci àdduna bi, yan solution lañ ci mën a am. Kon nag alhamdulilah, Sëriñ Abdul Ahad, da ngay jege si nii, bu ko defee nga dalal ko, présenté ko mbooloo mi, bu ko defee moom mu tàmbali waxtaan wi. Waaw, bu ko defee nag noo ngi bëgg ñëpp nag ñu gën a tekkeerlu, déglu ko nag bu baax a baax a baax, te xam ne lii mooy li nu fi indi.
تركت ما كان لي.